Dikkati naa ni ndaw yi faatoo Sénégal ci géej gi doy na waar. Réew mi Quotidien moo ko xamle, nee na xale yi ña ngay daanu daanu goo xam ne sakkan na, bari na, metti na. Tribune yéen a kaay naan kon daw ndóol gi ci réew mi rek, ñàkk gi ci réew mi ak coono nga xam ne suñuy njiit teg nañu ko, ñooñu ko teg. Critique yéen a kaay ne ko ca Wakaam, 15 bakkan niki démb daal dina fay rot, te lépp bàyyeekoo ci gaal goo xam ne da doon dem Barça. L'info yéen a kaay ne ko déet, 18 bakkan kay ñoo rotee ci génn gaal ni ki démb. Tribune ne ko def lim gi fi mu ne 332 ci bakkan yoo xam ne daal dinay rot diggante Ndakaaru, diggante Ndar Géej ak Kafountine. Antoine Félix Diome naan gaalug démb ga ma nga bàyyeekoo sa Caaroy. L'info yéene kaay ne ko maa ëpp doole, gaal gi kay booru 3 heures du matin la bàyyeekoo Caaroy. Moom gaal ga nag jaar na Yaraax laataa muy daal di nërmeeloo Wakaam, teeree nag ci mosquée divinité bi. Le Témoin yéene kaay naan kon 18 bakkan moo ca rot ci liñ gisagum. Am na ca ñett ñoo xam ne nag génnee nañu leen ci gaal gi ñu mucc, waaye fi mu ne gendarmerie ngi leen teg loxo ngir l'enquête. Le Témoin naan maan gaal gi dibéer gii la bàyyeekoo woon Caaroy, façon yéene nag dem ca mangaan ga ca Barça wala Barzak. Xale ye ñu ëpp ci ñoom daal di mujjee ca Barzak. 18 bakkan lañ ca gisagum. Yéene kaay bi naan maan nee ñu ay garde côte lañ doon daw ba capitaine bi nag daal di mbëkk as xeer su rëy soo xam ne ca la jaxasoo ga tàmbalee ca gaal ga. Gaal gay mel ni luy suux, xale ye ca lab daal di ñàkk seen bakkan. Ñenn ñaa nga bàyyeekoo woon Yëmbal, ñenn ñaa nga bàyyeekoo woon Pikine, ñenn ñaa nga bàyyeekoo woon Touba, ñenn ñaa nga bàyyeekoo woon Mbuur, ñenn ñi bàyyeekoo Caaroy fa gaal ga bàyyeekoo. Le Témoin naan man président Macky Sall day am na ci njàqare gu rëy rëy. Le Soleil yéene kaay naan kon mook premier ministre kay fi mu ne ñi ngi xalaat nag feem gu ñu mën a teg ngir xale yi toog. Libération naan kon ci kaddu nee ñu gaal ga dafa feesoon dell. L'Enquête quotidien naan kon nee ñu lu toll ci 50 jàpp 60 ci doomu aadama ña nga ca woon, ñett dong ñoo ca mucc. 18 nit génne nañ leen waaye àndut ak bakkan. La ca des nag yéene kaay bi naan maan mi ngi ci biir géej gi. Point Actu naan maan Sénégal fi mu ne mooy suux suux gi nag ànd ci ak ay doomam. Laaj ci daal di samp bari lool, ndax nag kaaraange gi ñu teg ci géej gi ngir mu wallu xale yi mat na? Ndax nag président Macky Sall li mu tegal ndaw yi ngir mu jox leen liggéey, ANPEJ ak DEJ ñi ngi def seenug liggéey? Ndax nag fa ñu waree communiquer ña ngi fay communiquer? Geneen laaj moom moo di lan moo tax nag gars yi bu nu màngaanee ba ñëw ñu leen di toroxal seen biir réew? Le Peuple naan maan en tout cas ña nga xam ne ñooy yóbbu xale yi Barça wala Barsax fi mu ne daal kun ca jàpp dana metti ci yow. Wala Antoine day ma ngi leen di tëkku tëkku yoo xam ni maar day taali. Bougane Gueye dana ci Tribune yéene kaay ne ma dara tëkku gi tëkku gi, coow li coow li ñooma faatu bakkanu xale yi kenn mënu leen ca génnee. Bougane Gueye dana ne ma réew mii di Sénégal lu toll ci daanaka 20 kilogramme ci or génne nañ ko Kédougou ci 2022 gii la amee France. Njiital Gëm Sa Bopp naan Sénégal am na or, Sénégal am na zircon, Sénégal am na phosphate, ñu koy caxat-caxatee ci anam woo xam ni maar day taali. Xale yi nag buñ leen nee toogal ma ni la yedd leen, yërëm leen ko gën ku leen juróon it. Bougane Gueye Dany na yërëm leen. Le Mandat naan man Gueye ngay sayati di daanooti rab ci kaw gouvernement gu réewum Sénégal, naan leen xam ngeen coow li coow li mooy lan: ubbi enquête ci xale yi màngaani, ubbi enquête ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor sunu meññeenteef gii, moom moo ko gën. Ministère des mines ma ni la yorin gi baaxul. Bougane Gueye Dany ne leen képp koo xam ne ma nga fa ca njiit la ba ca cappaandaw ga, nan leen enquête nag xool dëgg-dëgg nan leen yore suñu meññeenteef gi, ubbi ay l'enquête ci ñoom, ci gépp personnalité goo xam ne yaa ngi seere ma ni la suñu ressources naturelles yi. Ndax boo demee ca Kenya ba dem ba Sabodala, dem ba Mako, dem ba Tomboronkoto, dem ba Jogo, dem ba Taïba Ndiaye, dem ba Mboro, dem ba Ndendoori Xunaare ak yeneenu gox-goxaat yoo xam ne ñi ngi fii ci réew mi, suñuy meññeenteef manqué wul ci réew mi. Waxtu woo xam ni moom ministre des mines ci boppam ñu ngi koy tuumaal ne fii ci ab sous-sol villa R+2 ma nga fay def ay documents yoo xam ne maar day taali, di jël ay permis d'exploitation d'or di ko jox ñoo xam ne xel tey na ca daal. Ñuy xam le it ñan ak ñan ñoo laala ci mbir mi. Le Témoin yéen kaay naan kon en tout cas sunu ndaw yi moom ni ñuy deewee ñàkk na kersa, metti na, waaye tam jéggi na dayo lool. L'évidence yéen kaay naan dara politique bi nga xam ne tegal nañ ko ndaw yi moom moo baaxul. Xale yi nag gisatuñu seen bopp ci réew mi, ñu daw ca Barza wala Barzak. Lii la du leneen. L'Enquête naan kon réew may metti ba ci bus tata yaa ngi ci gréew. Tribune yéen kaay ne kon Ndakaaru jël Jóob Sangomar ci boppam mooy fatt fi mu ne. Walf Quotidien naan kon kuy wax fatt kay da nga demul Kër Masaar. Fi mu ne ndox yaa ngay taa, metti ci ñoom ba maar day taali, ñuy dund ak mbënd goo xam ne metti na lool. Le Point yéen kaay naan maan ONAS moom ma ngay dalal xelam ca la nga xam ni moo am ca Touba. Xam le ni nag opération fast track lañ fa daal di dugal ba démb démb. Yéen kaay bi naan maan li jëm ci yoonu grande mosquée bi ba ci l'hôpital bu Ndamatu wala it kanamu mairie ba amul benn ndox. Dakar Times naan maan ay canalisation yu toll ci 2 mètre ci guddaay, waaye tam 3 mètre ci yaatuwaay. Niki noonu ay bassin de rétention la ONAS indi ca Touba ngir nag xeex lépp loo xam ne mbënd la ca gox boobee. Tribune yéen kaay naan maan Amadou Ba démb ci présidentielle bu Ndakaaru la mu wax moom mooy Ndakaaru.
Ci boppam ku ko ñàkk daanaka yaa ngi jëm ca ñaareelu wërngël ba, ndax ñeenti nit ñoo jël ci réew mi, kenn ki mi ngi yeewoo ci Ndakaaru. 24 heures yéen kaay naan maan waxtu woowu kay ab l'enquête xamle na ni fii ci Sénégal nag bu ñuy manifester, ay munitions yi nga xam ne nasaraan sa dëkk ca France bu ñuy dem ca àll ba moom la ñuy jëfandikoo, moom la ñu jëfandikoo ci ndaw yi. Jël nag yooyu la ngànnaay andi ko ci réewum Sénégal di ko tuy tuyal ndaw yi. Maître Cheikh Khoureychi Ba, avocat bu Ousmane Sonko, ci Tribune yéen kaay naan cité kër góor gi day noyyi waat na, daal dina yeewu ci coma goo xam ne 55 fan ma ngi ca doon noyyi. Source a naan maan moo taxit ni ki démb ña ngi ko doon ziar, militant yi nag dem bay laaj zam-zam. Direct News moom sampub laaj ndax fi mu ne yoonu Sénégal amul gàcce ci li nga xam ne mooy mbiru Ousmane Sonko li, ndax nag coow li mooy Ousmane Sonko dañ ko tuumaal sàkku 2021 ba nii Ousmane Sonko gisul kaso. Saa bu demee wuy ji ci cëggal guyam la koy defee, loo xam ne Direct ne ma mësta am ci réewum Sénégal. Boobaak léegi nguuru Sénégal am ay jafe-jafe ngir jàpp Ousmane Sonko mi. Moo ne day luy xeetu tuuma teg nañ ko Ousmane Sonko, wax nañ ko appel à l'insurrection, tuumaal nañ Ousmane Sonko trouble à l'ordre public, tuumaal nañ Ousmane Sonko dem sax bay dëkk autorité bi. Coow la mooy nag ndax Ousmane Sonko dafa wuutee Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall. Lan moo tax nguurug Sénégal gannaaw ba ñu tëjee Ousmane Sonko nanguwul jàpp Sonko? Moom rek mooy koo xam ne dañ koo atte nekku fa, ñu xam fa mu nekk te takk der yi mënuñu koo jëli. Yéene kaay bi naan maan situation bii tax na ba attekat yi am gàcce ci réew mi. Laaj ba ñu samp kay moom moo di mbaadu nag dafa am loo xam ne ab noo di la ci coowal Ousmane Sonko li, wala dëgg-dëgg nguuru Sénégal di ñu làq lees waxul ci coowal Ousmane Sonko, loo xam ne bëggunu askan wi yëg ko. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.